Ñu ñëw yaatal xibaaru mbarax yi, jégalu ci yéex a tàmbali gi ñuy tàmbalee xibaar yi nga xamante ni mooy mbirum yoon. Ci jëwriñ bi nga xam ne moo yor wàllum yoon bi ci réew mi, xam le ne ni fi mu ne du yàgg dara ñu daal di dalal ab kaso bu yees boo xamante ni dina dalal lu ëpp 3000 doomi aadama. Li ko waral nag mooy jafe-jafe yi nga xam ni nemmeeku nañ ko yenn ci kaso yi fii ci biir réew mi, waaye tamit jéem a sàmmanteeg àq ak yelleef ñi nga xamante ni ñoo amee jafe-jafe yoon. Ci kanam dinañ ci ñëw yaatal. Dinañ wax it ba tey desandi ci mbirum yoon, jëlee gi ñu jëlee yenn ci magistrat yi fii ci Ndakaaru yóbbu leen fële ca Tamba. De suñu reporter yi amal nañu ab reportage boo xam ni ñenn ñi jàpp nañ ni d'accord nañ ci, ñeneen ñi du yoon, ndaxte Tamba du béréb boo xamante ne dañ fay yóbbu ngir rek daal di rëq ndigg ñenn ci ñi nga xamante ni daanaka dañu mujj ñi dañoo juwaloog ñi yor réew mi tey. Dinañ wax it kii nga xamante ne moo fi nekkoon njiitu jëwriñ ñi di Boun Abdallah Dionne génn àddina bu yàggul dara. Ab film boo xam ne dañ ko jagleel, ku ko def di Amadou Diop, ñëwaat ci jaar-jaaru nit ku baax ki mu nekkoon ak it tamit woreef yi mu doon def ci lu baax ci biir réew mi. Lii buñ ci tegeen yeneen i xibaar nes tuut ñu ñëw yaatal ko. Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, mbirum yoon, ab kaso bu yees boo xam ni kii jëwriñ ji nga xamante ni moo yor wàllum yoon bi ci réew mi xam leen ne ko ne yëf yi foog mu yemm te du yàgg dara, daal di sàmmonteeg lii nga xamante ni mooy mbébétu njiitu réew mi, teg ci tamit daal di sàmmonteeg àq ak yelleefu ñi nga xamante ni ñoo amee jafe-jafe yoon. Mi ngi woon yëkkati kàddu yi gannaaw ab ndaje boo xam ne ñi yor wàllum ŋànk wàllum yoon ci réew mi ñoo ko doon amal. Ñu teewlu kàddu moom Ousmane Diagne.
Bu 2500 places bi, c'est prêt à 90%. Bi ñuy ñëw, dañu fekkoon ñu affecté ko benn caserne gendarmerie, mais biñ taxawee, biñ ñëwee te xam ni mbirum prison dafa am lu am solo la ci ñun, dama dem seeti premier ministre, wax ak moom, yónnee ko kite amu ci sax xaarul sax, daf ñu delloowaat prison bi, ñu koy jeexal léegi. Te liñ ci defoon bari woon na lool, te defe naa ni si diir bu gàtt prison boobu dina bari, dina pare. Te su paree, 2500 places dina am solo lool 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 si jéego yooyu ngay wax, maanaam jéego yoo xamee ni day indi ñu nekk prison yoo xam ne aux normes la, prison yoo xamee ni waxuñu nag prison du hôtel, waaye tamit nit ñi am nañ sañ-sañ suñ nekkee si kaso ñu nekk fa si anam yoo xamee ni yii day préserver seen dignité, maanaam day nekk seen ngor, ñu mën koo mën a vraiment garder, voilà.
Kon kaddu ko Ousmane Diagne mi yor wàllum yoon ci biir réew mi. Fa tey ci la ñuy dese ni jëlee gi ñu jëlee yenn ci magistrat yi fii ci Ndakaaru daal di leen yóbbu ba Tambacounda. Yenn ci askan wi ànd nañ ci dogal gi nga xamante ni ñii ŋànk mbirum yoon def nañ ko démb. Ñeneen ñi ànduñu ci benn yoon, ndax dañoo jàpp ni Tamba du béréb boo xam ne fa la ñu war a yóbbu ñenn ñu nga xam ne ngir rek rëkk seen digg. Ñu teewlu ci reportage Ibrahima Diabakhate ak Mamadou Diouf.
Ñetti magistrat yi ñu affecté fii ci Tambacounda yëkkati na ay wax yu bëri fii ci capitale orientale. Bëri nañu ñi nga xam ne nee nañu ànduñu ak dogal bi ni mel bi ñu méngale ak sanction yi ñu jël jàmmale ko ci ay fonctionnaires. Pour ñoom, Tambacounda mënuñu ko méngale ak fi ñuy buntu xatale ay fonctionnaires.
Di naqarlu rek li nga xam ni jib na ci ginnaaw bi kuréel bi nga mag bi mag bi nga xam ni moom mooy saytu di affecté ñi nga xam ne ñu nekk justice, ndaxte décision bi ñu dégg mooy ñi nga xam ni dañu amoon xarma yàlla ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi tey, mu ma bokk ci aussi coalition Diomaye. Ñoom tey, ñoom ñett yëpp presque dañ leen affecté Tambacounda. Mel ni que saa yu ñu bëggee noot nit, saa yu ñu ko bëggee wan ne li nga doon def doxul, li tubaab di wax punir, Tambacounda lañ ko. Loolu mu nekk loo xam ne pour ñun jeex na, te ñu bëgg lu mu gaaw ñu jëm ko corriger.
Ñenn ci askan wi di yeewoo fii ci Tambacounda yëkkatiwaat nañ seen kàddu pour ñu bàyyi xel ci ni ñuy jàppee Tambacounda.
Lu ñu gis état di def vraiment nekk na loo xamante ni neexuñu. Tambacounda nekkul dëkk boo xamante ni képp koo xamante ni ñu ngi koy affecté, ñu ne dafa def leen neexul, ñu ne affecté ko Tamba. Tamba dëkk bu neex, Tamba dëkku jàmm, Tamba dëkku salaam. Ñëpp ay mbokk lañu Tambacounda. Nous, on n'a pas de problème. Fii dëkk jàmm la, dëkk salaam la. Tamba région boo xamante ni la, lépp loo soxla da nga ko fi am. Donc nag suñu bëggee wut si lu neex, lu baax, ñëw Tambacounda. Suñu jógee ñu naan day ñëw punition, on l'accepte pas. Loolu na dakk. Su dakkul, lu ñu fi gis, lu ñu fi dégg, nga xam ne ñoom ñoo ko def.
Réputation bi ñu am ci Tambacounda di région bi nga xam ne fi ñuy sanctionné ay fonctionnaires méngoowul ak li am, ndaxte Bëri nañu ay fonctionnaires ñi liggéey ba retraité fii ci diwaanu Tambacounda.
Ci la ñuy desandi ci wàllum yoon. Waa Forum Justiciable ñoom ànd ak li nga xamante ni la conseil magistrature bi daal di jël, fas yéene jël comme dogal ci mbirum pôle judiciaire bu financier. Ñoom nee nañ loolu moo gën a yees bu ñu sukkandikoo ci kàddu Babacar Ba mu Forum Justiciable. Moom nee na yi nga xamante ni liñ ciy jël lu yees la, daanaka moo gën a sax yemb li nga xam dañ jàppoon ci mbirum CREI yi, ndax nee nañ loolu daawlu woon may yu bari yoo xamante ni nit ki buñ la tegee tuuma nga mën a dem am foo xamante ni mën nga fa wut lenn ñu mën la daal di wutu wala défendre. Ñu yëkkati ñu teewlu ay kàddu Babacar Ba, moom mi nga xamante ni dafa bokk ci waa Forum Justiciable.
Conseil supérieur de la magistrature daanaka am na benn satisfaction boo xam ne ñun am nañ ko ci en tant que organisation de défense des droits de l'homme, mooy le fait que tey li nga xam ne moom mooy le pôle judiciaire financier ñu mën ko rendre opérationnel. Parce que depuis 2023 bi ñu ko créé, dañu yàgg demander à ce que nañu def de telle sorte que le pôle soit vraiment opérationnel. Donc ak li xew démb, gis nañ que ni maintenant le pôle est opérationnel. Mu nekk satisfaction pour ñun, organisation de défense des droits de l'homme, parce que dañ jàpp que ni le pôle judiciaire, au-delà du fait que tey am na moyen pour xeex la criminalité financière, mais li gën a am solo au niveau du pôle judiciaire financier mooy léegi les droits de la défense dañ ko gën a garantie, dañ ko gën a mën a, dañ ko gën a ñoŋal. Tey avec le pôle judiciaire financier, ki nga xam ne dañ koy topp wala ñu condamné ko, dina am possibilité def recours au niveau de la chambre d'appel financière, li nga xam ne amul woon ci CREI yi. Donc le pôle judiciaire financier, mun nañu wax que ni mooy juridiction bi nga xam ne dina gën a mën a garantir les principes yi nga xam ne moom mooy gouverner un bon procès pénal, li amul woon ci CREI yi. Moo tax pôle judiciaire financier nekk na li gën a méngoo ak jamono ci wàllum àq ak yelleef.
Ci la ñuy desandi ci wàllu yoon. Waa Union des magistrats du Sénégal ñoom wane nañ seen ñàkk ànd ak teewaayug njiitu réew mi ci Conseil supérieur de la magistrature. Ñoom nag, bu ñu sukkandikoo ci seen kaddu, ñoom li ñu xamle ni moo di bu fa njiitu réew mi teewee, daanaka lii di mbirum yoon day desee an mën a moom boppam. Ñu teewlu kaddu Ousmane Chimère Diouf mi nga xamante ni dafa moo jiite Union des magistrats du Sénégal.
Position si njiitu réew mi toog Conseil supérieur magistrature, dama bëggoon rek wax bi pour mu leer que président de la République nekk Conseil supérieur magistrature wala nekk fa, du loolu moo tax ñu naan indépendance justice. Parce que indépendance justice, feneen lañ ko gën a nattee, mooy yow booy atte, naka ngay atte. Est-ce que président mu nga fa? Est-ce que ministre mu nga fa? Man comme sama yeneen collègues yi, fu ñu yóbbu war nañ fa mën a liggéey, parce que ñun ñoo ko waatoon. Mais li si am mooy bu ñu nee rek kii yóbbu nañ ko fii, président nekk fa, nekk na fa, nekk fa, loolu mooy indépendance. Je crois que loolu dañuy juum, dañuy juum. Te ñu koy wax aussi, dañuy fàttali rek, président mën na bañ a bokk ci réunion bi, mais ñun suñu ko defee, même ñun suñu biir bu ñu paree, mais moom la ñuy jëbal kayit yi, ne ko léegi, ne ko décret bi léegi yow yaa koy signé. Même bu bokkul ci réunion bi, constitution moo ne moom mooy signé décret bi. Kon loo ko soo ko génnee nii tamit, sa fin ba mooy signé, te sans que signéwul kayit ba, mais kenn affecté wuñu kenn. Donc ba tey génnul. Non, bëgg man bëgg-bëgg UMS, wax nañ ko clairement, dañ ne ñun gêné wuñu pour mu toog présider Conseil supérieur. Mënul yàq dara ci suñu indépendance en tant que juge, parce que si magistrat bi fii lañ ko affecté la yem Conseil supérieur de la magistrature, mais na magistrat ba di liggéeyee, loolu président vraiment taxawu fa.
Ñu wax ci leneen, jàll ci mujj mbirum dem beeg dikk bi. Lii 17 laboratoire yoo xamante ni yëngatu ci wàllu BTP, ñoom nag daan nañ leen agréé, ñu am ay kayit yu leer yoo xam ne jóge na ca nguur gu ci état bi. Yi ñu sukkandikoo ci jëwriñ yi nga xam ne moo yor wàllum dem beeg dikk bi, nee na loolu dina mën a bokk ci xeexum accident yu bari yi ci réew mi. Ñu teewlu ay kàddum moom El Malick Ndiaye ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Dañ fi ñëwoon tey ngir wax fa dëgg Yàlla jébbal lu toll ak 17 laboratoire nga xam ne ay kër yu xarala la yoo xamante ne nii dinañu mën a saytu lépp loo xam ne dañ koy jëfandikoo ci wàllum tabax, moo xam ay tabaxu yoon la, moo tax moo xam ay tabaxu kër la wala ay bureau wala lépp wala usine wala lépp lu mu mën a doon. Tey ñu am li ñu woowee Laboratoire national de référence des bâtiments et des travaux publics, nga xam ne service su état la, ñu jokk ko, jokkale ko ci suñu ministère. Ñu def li ñu war a def yépp ba ñoom ñu gis ne 17 yi kat ay na yëwan yelloo nañu état reconnaître leen comme laboratoire de référence. Lépp lu mën a doon loo xam ne dafa laaj Travaux dafa laaj BTP, maanaam dafa laaj ay construction ak ay matériaux de construction. Dañu war a jege laboratoire yi, ndax léeg-léeg ñu bëgg a sakkanal ba ne ah, jarul dem ci laboratoire yi wala jarul jël bureau architecte et cetera, def conception bu baaxul wala ñu jënd matériel bu baaxul boo xamante ne nii respecté wul normes yi, wala tout simplement ki koy tabax bañ a respecté normes yi ak yeneen. Moo tax ngeen di gis ay tabax yoo xam ne balaa yegg di daanu wala du yàgg dara màgget, wala ba ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum électricité bi, plomberie bi. Ñaata ngay gis immeuble yu rafet nga dugg ci biir, problème bi ñu am mooy problème plomberie.
Ñu wax ci leneen, wax ci wàllum suuf, titre foncier 1451 R bi nga xamante ni ba tey pënd ba wureegul fële ca Joxaay. Foofu nag waa HLM ba tey ñooy jiixi jaaxa ak kii di moom ki nga xamante ni moo taxaw temm ne moom titre foncier boobu nga xamante ni daanaka dañuy daal di tuumaal ñenn ñi ne mbirum 100 hectares yoo xamante ni suuf la, dañu jàpp ni ab promoteur privé moo ñëw teg ci loxo, waaye ñoom ci seen bopp dëggal nañ seen bopp. Suñu sukkandikoo ci Demba Anta Ndiaye mi nga xam ni nee na procès yëpp lii di amal nañ ko ci yoon te ñoom ñoo ko gañe. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro wu Aminata Ba ak Ousmane Balde.
Lu ëpp 200 ci ay njaboot ñoo nekk ci njaaxare. Ñi nag bokk ci association Aar Sama Dëkkuwaay Parcelles Assainies Kër Massar Rufisque 1 di tuumal nag ab promoteur privé ak ñi mu àndal daal di akimoo ci anam bu jaarul yoon seen terrain yi nga xamante ne ñu ngi ko jënd ci SNHLM.
Li ñu gën a yéem mooy groupe boo tuuti jóg song ñu depuis 3 at, ñuy xeex ak ñoom te mën na luñ leen dara. Groupe bu puissant la, ku ñuy wax Demba Anta Dia, mën nañu wax ne moo ko jiite. Ñun daal ba léegi ñu ngi ñuy convoqué moom di arrêté suñuy tabax. Ñi mooy jaay rek nañ loolu moom diggante ñi mooy jaayanteel, mais daal ñurul recensé nañ au moins 200 terrains yoo xam ne yëpp impacté nañ.
Promoteur privé bi di Demba Anta Dia mi nga xamante ne nag moom la ñu joxoñ ci bile affaire lu tolloo ko 4 at ak léegi, muy wér di yile tuuma, di xam le ni nag gañe na bépp procès bi nga xamante ne moo doxoon seen diggante.
Ndax lii procédure bu métte métti métti la woon, waaye Yàlla def ni li gën mooy SNHLM ba fa duggoon ak képp koo xam ne kii def na ko yoon, ndax ne la demal nga bàyyi alalu jàmbur li muy ñëw moom seen alal. Bon, wax jooju jéem loolu la tubaab di wax l'autorité de la chose jugée. Mais taxul tous les jours que jëfee ñu ngi may porter plainte. Tout ça gagné nañ ko, tout sans appel ni opposition.
Ñaari parti yi, muy acquéreur yi wala sax promoteur bi, di xaar nag état bi daal di jël ay responsabilités am bi la coowal suuf bi nga xamante ni mu ngi yàgg ci Jaxaay dañ koo war a vider.
May ñaan le nouveau gouvernement, ñoom nañu fexe ba convoqué sous-préfet bu Jaaxaay ak maire bu Jaaxaay, laaj leen lan mooy xew ci seen gox.
Kenn mënu régler problème bi côté état du Sénégal, parce que ñëpp lu ñu war a wax ñoom xam nañ ko. Ministre de la justice, ñu ngi lay interpellé man en tant que mandataire de la famille.
Lu ëpp 100 hectares ci titre foncier 1451 R, kii di promoteur privé bi ak ñi mu àndal ñoo ko daal di moom. Bu ñu sukkandiku ci ñoom, yore nañ bépp document administratif bu ñeel bi les dossiers.
Ñu wax ci wàllum njàng mu kawe bi, jàll ba Ziguinchor, université bu Assane Seck, daara ju mag ju kawe ja fa nekk. Daanaka génne nañ ñi nga xamante ne ñooy def seen mbirum thèse bu njëkk gannaaw 10 at bi nga xam ne dañu sosee université boobu. Kii nag di Gora Sène, nekk xam-xamu màcc ci wàllu yoon wala ñii nga xamante ne ñooy liggéey seen àq ak seen yelleef. Moom nag yëkkati na ay kaddu am ak mbégte ci ñi nga xamante ne bokk na ci ñi fa njëkk a génn ci mbirum thèse yooyu, ba pare di taxaw liggéeykat yi. Ñu teewlu ko ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Man de lu may jàpp moom mooy doomu aadama mun nañu ubbi mbir, di ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy am doole di ñëw Sénégal ngir mun a ubbi ay entreprise, ñu encouragé ko. Waaye nag loolu bu mu puus ay doomu aadama ñoo xam ne dañuy buntu xatal ay doomu seen liggéeykat yi, ñoo xam ne seen doole la ñu am, ñuy profité ci alal bi ñu am ngir tuutal ñi nga xam ne moom mooy travailleurs yi. Jàpp naa ni ki mun na nekk, waaye dañ ko war a encadrer bu baax ngir loolu mu bañ a am. Voilà, état daa war a def liggéeyam, moom mooy képp koo xam ne ñëw na Sénégal ngir mun a ubbi entreprise am, ñu jéem a xool yan clause yoo xam ne moo fa nekk ngir ñuy liggéey ñu bañ leen buntu xatal, ñuy profité ci seen liggéey, ñu leen daal di exploiter.
Ñu wax ci leneen, jàll ba Sédhiou. Gannaaw ba ñu tegee loxo ñenn ci kankurang yi foofu ca Sédhiou, ay ndaw ñoo daal di dem ca commissariat ba, daal di fay def jéyya bu doy waar loo xamante ni nag daanaka ñenn ñu ñaawlu ko. Ñu teewlu ci leeral geeg Bakary Konté ak Xaali Jëmmi.
3 heures du matin ci la kankurang bi daal di génn te amul benn autorisation. Ci suñu source nag, xale yi jigéen yoo xamante ne ñoo jóge woon ci benn événement culturel te ay promoteurs yi nekk fii ci diwaanu Sédhiou daal koy amal, ci la daal di attaqué xale yi jigéen yooyu. Élément police centrale bu Sédhiou nekkoon di def ronde, def seen patrouille, ci lañ daal di gis kankurang bi yoo xamante ne mu ngi semé désordre ci dëkk bi. Ñi daal koy jàpp yóbbu ko ci seen locaux. Ndaw yi mer ba fut daal di ñëw attaqué commissariat central, daal fay def ay acte de vandalisme, am ay oto yoo xamante ne jot nañ ko laal ak tamit ay yàqu-yàqu yoo xamante ne am na ci biir commissariat bi. Ci ay médiation yoo xamante ne acteurs culturels yi ak yenn sages yi nekk fii ci dëkk bi daal koy amal, ci lañ daal di libéré kankurang bi. Ci suba si nag bëri na ci ay nit yoo xamante ne jot nañ leen interpeller pour nag daal di leen déglu ci mbir mi.
Jaajëf Bakary, ñu jàll ba Thiès. Foofu nag ñi nga xamante ne ñoo am laago gët, ñoom daal ne daanaka dañ bëgg fi mu ne bu ñu jàngee ba pare ñu daal di leen di dugal ci mbirum fonction publique yi. Loolu nag seen mbébét la gannaaw am ndaje bu nga xam ne amal nañ ko. Ñu teewlu kàdduk Birame Sarr mi nga xam ne moo daanaka moo jiite mouvement Sunu Yitte fii ci Sénégal, ñu teewlu ko.
Objectif bi nga xamante ne moom lañ fixé, jéem a xool itam naka la ñuy waxee pour amélioration condition de vie yi nga xamante ne moom mooy personnes handicapées yi, notamment aveugles yi. Loolu moom mooy suñu objectif. Comme niñ ko defee ba nga xam ne bi ñu koy doog kii, il était question que man ñu mën a taxawal mouvement suñu yéene ba nga xamante ne dinañ ko wutal ay papiers et tout et autres. Mais deuxième kii bi nag moom dañoo xool nag naka la ñuy def nag pour condition de vie yi nga xamante ne moom la handicapé yi di dund, ñu jéem a xool naka la ñuy def nag pour ñu mën koo lijjante, parce que loolu itam yaakaar nañ ne ñun dañoo bokk ci réew mi, te itam am na ci lu ci bëri loo xamante ne yaakaaruñ ci kenn ku dul état, ndax état moom mooy ki nga xamante ne moom moo njaboote ñëpp te moom moo war a jël prise en charge condition ñëpp. Waa diaspora bi ñoom am nañ ay bëgg-bëgg, ndax bokk day bokk ci seen bëgg-bëgg. Yaakaar naa ne nit ki boo demee ba nekk ci benn réew, boo fa jàngee ba am say diplôme, li ngay gën a rêvé moom mooy nga ñib si servir sa dëkk. Mais boo xoolee problème recrutement bu au niveau de la fonction publique, loolu dafa poser problème. Aussi itam léeg-léeg itam ñoom bu ñuy amee seeni bac pour ñu bëgg a dem maanaam bitim réew pour dem jàngi, démarche yi day xaw a yéex. Instant bi sax gaa yaa ngi ciy jéem, mais avec changement directeur des bourses bu bees bi nga xam defaguñu passation de service, ñoo ngi invité à ce que état bi pour mu gën cee baral ay loxoom, ndax ñoom dañu am ay délais yoo.
Ñu wax ci leneen fii ci Wakaam. Ci subaak léegi ndaw ñi ña ngay jàppanteeg ak way takku der yi. Ñoom nag ndaw ñi li ñuy ñaxtu jamono ji moo di seen suuf si nga xamante ni dañu jàpp ni ñeneen ñoo ñëw teg ci loxo. Loolu nag la ñu d'accordul, moo tax ci subaak léegi ñi ngi wane seen naqar. Ñu teewlu kenn ci ñoom mu yëkkati ci ay kàddu.
Ñi nekk ci état bi ak ñeneen consort jël ko di ko def ay bâtiment de logement pour ñoom, du yoon. Loolu du yoon. Gënuñu ñu ndey, gënuñu ñu bàyyi bay jël suñu suuf di si dëkk di si def seen yëfu dooma. Gënuñu ñu. Li ñuy xeex nii, c'est pour ñun, pour xale yu ndaw yi. Wakaam desatul espace, Wakaam amatul dara loo xam ne ñun mën nañ fi jël suñu boppa pour gis seen ba. Boo yi ngay gis fii nii yëpp si benn terrain dañ koy rang pour 8 heures si suba ba 22 heures. Benn bii moo fi ne espace yëpp ñu bëgg ko def ay bâtiment, ñoom seen i logement, defar seen i avenir yu doom. Ñun après léegi suñuy xale lan la ñuy jëriñoo ëllëg? Dañu war a dukk si ay ruqa di abalante. Loolu moo sonn, loolu moo fi jeex. Te li ñu taxaw nii bañu ñu si ba ici repose, bañu ñu si dara. Te bu boobaa buñ leen ko waxee dinañ ñu ko gëm. Lépp loo xam ne si moomee la Wakaam la, nan ñëw ñu toog si table bi, ñu jox ñu li ñu moom, nan ñu jox suñu yëf. Ñoom ñii nekk seen ginnaaw xam nañ ko te ñu ngi jàkkaarloo ñun si biir dëkk. Ñoom nii ñëpp, ñoom ñëpp heure jot seen tour bu jotee, liste ba fii, ñoom ñëpp dinañ toog si table bi lire seen tur. Yor ne yónnee ñu kenn. Jeunesse bi moo jëg pour jël yëfu boppam. Mag yéen doon yónnee dañ leen doon corrompre, di leen jox ay benn ak ñaar. Ñu ngi tëdd fii, ñu ngi leen di gis. Tur yi nag dina génn. Ñu ngi leen di oo, ñu ngi oo président de la république. Yow yaa doon wax jub jubal leeral, son excellence Bassirou Diomaye Faye, premier ministre.
Jërëjëf mbokk yi, ci noonu lañ leen di tàggatoo. Ci kanam tuuti Sara Cissé dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Wéy leen di desendeek programme yu télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.